Ñu ngi lay ziar.
Yal na buur bi nangul nu ko. Ñoo ngi leen di delloo ziar, di leen jaajëfal bu baax ci seen teewaay fii, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Teewaay bi tey lan?
Teewaay bi, man maa ngi tudd Imam Dame Diop. Teewaay bi mooy jàppale sunu mbokk, sunu xarit Abdoul Karim Gueye, di sunu wëllëre. Loolu mooy sunu teewaay fii tey jii.
Ok, mais tey gis nañu itam ki nga xam ne si ni moom moo ko porté plainte, muy Pape Alé Niang, ci kàddu yu yëkkati mu jàpp ni da koo diffamé. Est-ce que tamit d'une part Abdou Karim abusé wul le fait que mu daal di choisir jàpp ni Pape Alé d'une part dafay dooleel góor jigéen?
Waaw, xaw ma nag man exactement lu tax ñu convoqué ko. Xaw ma ko ndax dégluwuma vidéo yi aussi tamit, te xaw ma lan moo tax ñu indi ko fi. En tout cas barki démb laa yëg ni rek convoqué nañ ko fii, te muy sama nit di sama soppe, ma ni naa fi ñëw taxawu ko, soutenir ko comme ni jullit waree taxawu moroomu jullitam.
Ok, mais ci dossier bi itam gis nañu état bi jël na ci ay matuwaay yu bees, lu mel ni comme si durcir li nga xam ne moo di loi bi, ba képp koo xam ne si ni tamit tey voilà yaa ngi ciy wax, nga indi ci ay preuve ak lu ni mel. Nan nga jàngatee loolu?
Waaw, man li ma ci jàngat mooy que ni loi boobu, li gënoon ñoom li nu diggoon ñu def ko mooy criminaliser ko. Comme que loolu mënut a am, te atte charia fii si Sénégal mënul nekk, ndax pays bi pays laïque la, ay musulman ak ay chrétien ak ñeneen ñu dul chrétien ñoo ko bokk. Ba li nu bëgg ci góor jigéen mu mën a am ñu atte ko mënul nekk. Loi bi nu indi, man am naa ci xalaat bu gàtt, ndax bu fekkente ni dañ ni képp ku dénoncé nit ni ko góor jigéen nga, foog nga indi preuve. D'accord, charia, l'islam, charia loolu la wax. Xam nga, moo xuma la sax góor jigéen, mais njaaloo nga fekk nga ñëw ni nit ki da ngay njaaloo rek. Déjà yow mi ñëw rek wax nit ki dafay njaaloo rek, déjà l'islam daf la dóor lu 60 yar. En attendant ñuy soog a vérifier ndax li nga wax dëgg la am déet. Te li l'islam wax pour condition yi mën a daje pour mën a wéral ni kii dafay njaaloo, kooku mënuñu ko am. Kon léegi bu fekkente ni si góor jigéen laa tim, la même chose du mën a am. Te bu fekkee aussi tamit nit ki jullit la, nga xëy tuumaal ko lu toll noonu, wàllu góor jigéen lu toll noonu, te amoo si dara lu la leeri tamit, loolu xel mënu ko nangu. Mais li gënoon mooy ki wóor ni moom nee na moom góor jigéen la, sunu loi réew enquête ba mu ba ñi nga xam ne ñooy attekat yi, mooy xakim yi ñiy atte, taxaw ne ah, kii kat ay la yéwén nangu na ni góor jigéen la. Bu boobaa man la ma gënaloon moom ñu atte ko atte sharia.
Alors léegi yaa ngi koy wax nga ni dañu waxoon dañ koy criminaliser, mais dañoo durcir te itam lu jëm ci képp koo xam ne yëkkati nga ay kàddu boo ci amul ay preuve mu méngoo ak li nga xam si ni moom la charia wax, parce que charia dafa wax ni nit ki balaa nga koy tuumaal dafay fekk nga am ci ay preuve, ndax bu ñuy wax ci wàllum borom ñaari tur wala njaaloo sax dafay fekk mu am juróom-ñaar wala ñetti seede yoo xam si ni yu wuute la. Fii nii est-ce que tamit état bi doxalul li nga xam si ni daanaka moom la charia demandé?
Waaw, si biir loi bi loolu xaw na méngoog charia. Si biir loi bi loolu xaw na méngoog charia li mu wax, waaye dafa am tuuti nag lu si ñuul.
Muy lan?
Mooy que ni sénégalais dañoo xaw a doy waar si benn mbir, mooy bu mbir amee dañ si profité, ñu si bare di ci wax loo xamante ni bokku ci, maanaam dugal ci loo xamante ni si da lay wóor ni lii bokku si diine, nanguwu ko, ngor nanguwu ko, nit ku honnête dëgg dëgg du ko nangu. Mooy que ni loi bi, góor jigéen ci réew, ñun ñëpp xam na ni li mu yàq, surtout feebar bi nu wax ni indi nañ ko fi, dafa bare trop lu mu yàq ci société bi. Moo tax boo gisee sunu borom mosu koo bëgg, te sunu borom lu mu bëggul immédiatement, wax naa ko si benn conférence de presse bu ñu doon def ak Abdoul Karim, ma ni leen Yàlla ba mu yëgee ne waa kër yonente Yàlla Luut ñi ngi commencé di def affaire yi ngóor jigéen, avant mu leen di sanctionné, di leen alag, daf leen njëkk a laaj d'abord ba pare. Daf leen wax ni leen ndax dama leen a bindal ay jigéen jox leen, ngeen bàyyi ka fa di sëy yéen ci seen biir.
Mais daf leen laaj ba pare, ba mu leen laajee ba pare nag, kenn ci ñoom tontu wu, parce que amuñu luñ ko war a tontu, ndax xam na ni li ñuy def yenuwul maanaa. Mu soogay jël nag matuwaayam alag leen. Donc comme que ñun nag, ñun fii, comme ni ma la ko waxee, moom la ñu àtte woo fii, te fii comme que ni nga ko fi sunu loi mayunu loolu. Ah, ku li wolof di wax naan ku amul xaw ma.
Ku amul yaay nàmp maam.
Ku amul yaay, waaw, nàmp maam. Donc kon ñu jéem a rek nekk si loolu en attendant.
Jërëjëf.
Beneen bi si des, li may lancé appel ci Sénégal yi mooy nanu yeewu bu baax. Nit ki dafa war a am xel di xalaat. Alxuraan daf nu wax ba tàyyi ci téere alxuraan, sunu borom daf nu wax ba tàyyi ci téeram bi: afala taqiluun, ndax joxuma leen xel bu ngeen di xalaat? Parce que yow itamit mënoo am njiit yoo xamante ni si luñ la wax mu dañ, luñ la wax mu dañ, te nga topp nit ki rek, te la mu lay wax wóor na la ni luy wérul, mais da nga war a nag taxaw xalaat ca wax jooju lan la war a doon. Kii kat man waxoon na ma lii tey, démb dañ na, mu waxaat ma lii mu dañ, kon nag naa def ndànk. Mais bu fekkente ni nag yow da nga nekk genre xar moo xamante ni si rek fu ñu la jëmalee nga jëm fa, loolu xel mënu ko nangu. Ndax bu yàggul dégg naa benn kilifa bu dem Mbuur, wax xale ya fa daje yëpp ni leen: yéene bi ma am si samay doom moom laa yéen, loolu laa leen yéene. Mais loolu boo amee xel di xalaat, mu wóor ni la ni kii doomam mi ngi si école yu baax, néeg ba muy tëdd ña ngi ko climatisé, am na docteur yu koy saytu di ko faj, ay doomam lu mu soxla si xaalis ñu jox ko ko. Waaye yow ngay dem di jaayi gerte caaf wala ngay jaayi ndaamaraas te joxu la sax loo ko jaayee faf. Yow bu la waxee loolu, war nga ko mën a gëm? Doo ko gëm. Te li lay xamal ni du loolu waroo ko gëm mooy billahi lazi la ilaha illa huwa, bu dee taxawoon ñooñu mu dajale woon ñoom ñëpp, doomam ne fa, sunu borom wàcc ni kenn laa bëgg nga dindi ko si ñooñu, ñi si des ma rey leen, doomam lay sepp, ñi si des ñëpp keroog barzaq la ñuy fanaan. Loolu xel waru ko nangu. Kon nit ñi nanu yeewu bu baax. Politiciens yi dañ leen di nax suba ak ngoon. Te itam ñu bàyyi xel ni Sénégal ñëpp ko bokk, bàyyu kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko. Lépp lu nu bëgg te mu dëppoog lislaam, nan ci ànd ñun ñëpp. Lépp lu nu bëggul, lépp loo xam ne bëggunu ko te dëppoowul ak lislaam, ñun ñëpp ñu bàyyi ko. Imam yi nga xamante ni si ay samay moroomi imam lañu, mais imam sax dafa am charte. Bokk na si li nga xamante ni bokkul si imam mooy que ni nga yor jukko joo xamante ni jukkoy naa feq la, mooy gis dëgg doo ko wax, li sunu borom tere nga bëgg ko daganal. Loolu man maa ngi lancé appel sama mbokk imam yi, nañ ci bàyyi xel, ndax mënoo mbubawoo lislaam, di woote ci lislaam, te di wëlbati aaya yi, di ko waxee neneen nu mu la neexee, di ko firee neneen nu mu la neexee, wala xadis yi nga jël ko di ci indi leneen lu la si sopp. Loolu aussi tamit mënul baax. Day tax ba respecté tunu imaam yi, respecté tunu sax kilifa diine yi nu am. C'est parce que bu fekkente ni da ngay woote diine ba pare, lenn lu dëppoowul luy dëppoo loo xamante ni sunu borom nanguwu ko, sharia nanguwu ko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggu ko, Serigne Touba radiallahu taala anhu bëggu ko, Seydil Hadji Malick bëggu ko, Mame Baye Niass bëggu ko, yow nga bëgg ko daganal si ndax lan? Sa intérêt rek. Looloo tamit war nañ ko bàyyi xel. Salaamun aleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla fay leen yow.